Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Ngat Wata xanaa boo nekkee 1 may 2.
Yow yaay Petit Wata.
Waa léegi mbokk yi, grand Ngat Wata mi ngi nii.
Grand Ngat Wata ak mère Petit Wata.
Ak Mais si te moom tuddee moom.
Petit Wata. Non, Siteu du nit. Siteu toj na dëkk bi.
Ñëpp grand Ngat Wata lañ leen.
Lépp man sama lépp yàqu na.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi nii Fatma, on gère di waaj rek.
Te yaa war a gérer booy.
Ah, loolu mënut a ñàkk. Diop de borom sow mi.
Mais nan nga leen gisee shooting bi bari na coow ah.
Waaw, xam nga Diop de dafay mbër moo xam ne dafa am particularité bi ma koy wax ak di ko signaler, ñi ma gëmoon bariwul. Dafay mbër moo xam ne benn yax la, benn manœuvre ko dafa jafe. Boo xoolee adversaire yi am ci moom déception yëpp, mooy li ñuy foog bu ñu dalante ak moom dañ fay fekk le contraire. Loolu nag Yàlla ma ko may. Beneen bi ci des mooy que dafa am l'appui d'un public bu fidèle, mooy public boo xam ne dañ ko gëm, surtout ci fi mu dëkk nga xam ne déjà ak li ko wër dafa xaw a xat parce que dafa bëri ay mbër. Mais la question mooy comment Diop 2 a pu surmonter tey ba nekk tey nga xam à l'élite. Loolu donc dafa jafe. Muy mbër moo xam ne mbër mu am avenir la, mooy da ngay xool diggante daaw jéej ak daaw ak ren ni muy brûler les étapes. Loolu lan moo koy may? Mooy sa valeur marchande, mooy li muy jar. Dafa am ay mbër yoo xam ne seen particularité du ñi ñu daan, mais li ñu mën a am. Keroog ba muy bëree ak Siteu bu Ngor, dama toog Fallou Ndiaye ci ko tribune bi ne ko: est-ce que xam nga ni que bu déwénee beneen adversaire bu dul Siteu bu Ngor lay am? Donc il est comme ça Diop, voilà ba muy bëre Caatu Ngel. Diop 2 est un phénomène. Donc làmb nag at bu ci ne dafay produire ay phénomène, ni mu produire leen Ama Baldé, xëy produire Modou Lo, xëy produire Siteu. Tey làmb produire na xale bu ñu naan Diop 2. Maintenant ki muy bëreel mooy kan? Mor Kankang. Mor Kankang dafa gagné la communauté des bool bool, ñu benn communauté boo xam ne fu seen doom nekk tey boo di jëlee tey ci mbëru bool bool yi, am na ñu fi amoon lii Mor Kankang am. Ana Tafa Leer, ana Kéwél, ana Njaay Tin, ana Buur Siin. Mais naka la Mor Kankang def ba yéeg? Maa ngi rappelé keroog bi muy signé ak V Dacia ca stade Diop Iba Mar Diop, keroog te signature ba mujj la yegg. Keroog je me suis posé la question: kii mooy kan? Ñu ne ma kii mooy Mor Kankang. Mooy xorom si dafa bari, benn bi ci des dafa lambe, benn bi ci des mooy que am na résistance ci bëre. Mais mook Diop 2 dañuy deux athlètes yu différents, te la différence dina feeñ mooy Mor Kankang dafay mbër muy bëri ci prise. Mooy l'erreur de Mor Kankang mooy sur la bagarre, fekk jàppul du exploiter bëri. Te combat bi na sóor ne Diop 2 ñëwul pour jàppante ak moom, du ko def. Diop 2 ne commettra pas l'erreur da ñëw jàppante ak Mor Kankang déglante. Non, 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 Diop 2 dafay ubbee bëreem xeex, parce que Mor Kankang contre Tafa Mbër dafa jël des coups yoo xamante ne que c'était pas des coups nécessaires, te ci coups yooyu mënoon na ci jël coup bu fatal. Est-ce que Diop 2 va rater le train? Ñoom Liss Ndiago ëpp ñu ko coow, ñu ngi ci xelam. Ñoom Ada Fass ëpp ñu ko coow, ñu ngi ci xelam. Ay ñoom Siteu ëpp ñu ko coow, ñu ngi ci xelam. Est-ce que Diop 2 va rater le train?
Mais ci état physique bi bari na coow, Mor Kankang moo ëpp doole Diop 2, mais loolu nan nga koy déggee?
Diop 2 du mbër moo xam ni da day doon ni Tapha Tine, Yàlla bindeewu ko noonu. Mais la taille de Diop 2 mooy bénéfice am, mooy mën na samp jaaga xeex ak yow dóor la 10 coups te doo fayu.
Ndax relonge bi.
Ndax relonge bi. Maintenant Mor Kankang mi bëgg a jàpp, bëgg a bëre ak Diop 2 mi bëgg a ubbee bëreem xeex, qui sera le plus avantageux?
Mor Kankang dafa xaw a tardé, dafa bëgg dem, dafa bëgg dem parce que dafa am lu bool bool yi manqué ces dernières années là. Mor Kankang dafa bëgg dem, mais est-ce que Diop Diop va le laisser passer? Man Diop Diop dama ko ñëwul de, Fatma.
D'accord. Bu weesee loolu ba tey, coow li Eumeu Sène, coow li bari na. Sorte bi mu def ci Modou Lo, doon ko mesurer ci ki nga xam te moom mooy ci laay goote jor polémique. Modou Lo mu bëree, coow loolu noonu yaa ngi koy dégg.
Non, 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 man gëmu ma ne ëmb xëj na ab astafurlah, xaw ma lan moo nekkoon ci moom ci moment bi mu koy wax. Mbër mënu la jàpp ñaari yoon daan la nga ne mënta bëre. Bëre la bëre ki yow 24 minutes daan la, ngeen dajawaat mu dóor la nga nelaw. Kooku boo taxawee ni mënul bëree, bu fekkee daf ko wax d'une façon très sincère, d'accord ma ci. Modou Lo fait partie l'un des meilleurs de sa génération, loolu la Yàlla dogal. Modou Lo guddul rëyul, fi mu jaar ku fa jaar taq ban. Eumeu Sène bërekat la, ndaanaanu bërekat la, waaye man dama jàpp ni dafa bëgg a bokk coow li rek. Xam nga ñun ñi dëkk kër Iblis, coow yooyu la ñuy wër. Dama gëm ni dafa bëgg bokk ci coow li, te effectivement tey ñu ngi naan Balla Gaye 2 Modou Lo, tey ñu ngi naan Sa Thiès Modou Lo, tey ñu ngi naan Balla Gaye 2 Siteu. Donc moom ñi mu maasaloon ci làmb ñu ngi am des combats plus juteux, te moom boo koy tudd da nga naan Eumeu Sène Alioune Seye 2, waaw, wala Eumeu Sène Franc. Donc benn erreur la def, mooy il ne devait pas laisser passer l'avance de Franc. Loolu erreur la ma waxoon Sa Thiès laa ko bañ ko ne jëlee Franc te fay 80 millions, mu ne nekk moo fi di may chance. Ma ne ko yaa ngi def erreur, Franc dina dem ba yegg te pour nga yegg problème lay doon. Actuellement tey ñu ngi ci cas boobu tey ak Salif. Tey bu combat am ak Modou Lo sottiwul, qu'est-ce qui va se passer? Donc erreur boobu moo dal Eumeu Sène.
Mais sondage bi li ci ëpp Sa Thiès Modou Lo lañ validé. Dégg nañ waa kër Modou Lo, Papis Xarañ Lo tey def na sorti.
Waaw.
Bëgg na Modou Lo bëre ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès.
Man day li ma gëm, Balla Gaye war na téye ñaari avance, Modou Lo téye ñaari avance. La ma waxoon laay waxaat, Modou Lo war na mën a téye avance su Balla Gaye, téye avance Sa Thiès. Balla Gaye 2 war na téye avance su Modou Lo, jël avance su Siteu, pourquoi pas? Foofu la làmb toll.
Parce que gis nañ version yi changé na.
Non, bañ a changé. Ne woon naa la kuréel danañ ko ñamaat, ñu ne damaa seytaane, man leen baax na. Balla Gaye de li ma waxoon lépp laa gis ba mu des digganteem ak Modou Lo. Te waxoon na ko.
Waxoon na combat Waxoon na combat boobu day jax.
Balla Gaye ma ni woon fii ci Petersen dinaa doon empereur, doon roi des arènes. Lu samay wax waxi si mbaala.
Léegi beneen bi, coow bu bari na ci entre buur géwal fan yi, sortie bi nga defoon yaak Fadam.
Waaw.
Ci signature bi amoon Côte d'Ivoire.
Waaw.
Gis nañ sax coow li bari na, buur dafa soxor, buur dañ koy fay. muy wax Mais coow loolu dafa bari.
Kan moo doon wax loolu? Ah. Yàlla Xam ne bàyyiwuma ci xel sax.
Yaa ngi gis.
Man Fatma, xaaral maa fàtte Fatma ñëw nga sama kër. Moo daan te dégg naa ko mu ci am kaas, amul problème. Moo anta c'est mon fils.
Moom Modou Anta tudd, mais daf leen doon danee kaf.
Yooyu yëpp garaawul. Ñun xoolal, ñun dañuy neexal làmb. Yooyu safal wax ji. Xam nga ñun demu ñoon Côte d'Ivoire, mais nous sommes les absents les plus présents. Pourtant man sama mbàjj laa sàngoo de ne Fadam lu xew Côte d'Ivoire lii da laa wax une semaine ñu naan buur Côte d'Ivoire, buur Côte d'Ivoire, kon je suis l'absent le plus présent.
Côte d'Ivoire moo tax nga
Non, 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 man awma problème yooyu nag. Gis nga blague à part, man sama xol bi amul lu may iñaane. Makan Meng du woon man ak moom, man ak Père Gaston la woon. Père Gaston, man j'étais son fils. Keroog combat caatu yaraax ba, j'étais le seul bu taxaw défendre Makan parce que dama gëm ni que moo nekk ci dëgg. Des fois dañuy jëlee wax noo xam ne amaana sax man bi may mbalak sóoru moon loolu. Makan mënu ma ko soxoree. Makan sama rakk la, Makan sama mbokku taalibe la. Barke Sëriñ Mbàkke Madina, su fekkee am na lu may yéene Makan ci benn toq lu ñuul, Yàlla bu ma taseeg Sëriñ Mbàkke Madina ëllëg yomal xem.
Kon li ñu du sabotage.
Non, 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 ñiy wax nañu non, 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 man du ma saboté. Man maga àllam su ma ko saboté, sama la laa saboté. Gars yi ba tey xamaguñu communication, dañuy wax rek pour wax. Fatma, lii dama cee yàgg. 2012 laa ñëw Sénégal, mbër mu ne wax naa ci. Man lay neex may caxabal ak a noojoo ko ndengeñ, mais soxoreew ma kenn.
Mais parfois dañ naan dafa am benn structure boo féete muy Albourakh.
Non, man maa mag loolu.
moom Ñooñu ngay xeexal moo tax munoo.
Barke Cheikh Modou Moustapha Mbacké, su ma doon jaay Abdou Aziz Ndiaye amul sama njëg. Man ku dul Sëñ Tuubaa amul sama njëg. Fatma, xam nga ma, dew ma, dikkuma, fëgguma bureau.
Dew ma boîte, seeti ma kenn, maa ngi ci sama bopp. Je ne suis l'enfant de personne, je suis le fils de mon père. Ci kenn laa jébbalu muy Mawlana Cheikh Ibrahim, sama ruug yi moom laa ko jox.
Kon mi buur mi naan dañ koy fay muy wax.
Waaw, lu waay wax fii des ko waxaat fële. Lu as gor di am, am naa ko te du ñu nitu làmba ma ko defal. Oto bee ñaar lay jar, maa ko ñaq.
Am sa chaîne.
Am sama chaîne, tabax sama kër, nit joxuma ko, man Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Barki Cheikhul Khadim, addina ak alaxira. Yooyu ñuy wax ay waxi ndaxate xaddang la, ñi koy wax ay xale lañu. Moo daan te duma ko tontu ci ay wax. Magam la, maa ko jiitu sur ce métier là. Papa gi may woowee rek doy na sëkk. Defuma dara, waxul dara, li mu wax lépp kontaan naa ci. Man Iblis ak rajim daal bég nañu.
Moom da doon recadré, moom waxul leen ah.
Non, amul benn problème.
Da doon nax ci kaf ngeen ko.
Man maa gën a démocrate ci àddina. Man kër bukki laa dëkk te kër bukki ñàkkul coow, nee naa la dew ma woon.
Waa yaay woote naan ma Fatma.
Waaw, damaa cokkaas rek. Pourtant dañoo nuyoo rek, waaye xam nga ni diggante Reug Reug
Waaw.
ak Boy Niang.
Waaw, luy xew?
Loolu buur géwél mënu cee ñàkk bañ a wax.
Loo Door mu këpp da cee am.
Léegi ñemee maa wax. En tout cas daal ñun géwél yëpp mobilisé mu nañu.
Nga ni?
Ah oui, géwél yëpp pare nañu.
Pare ngeen pour?
Ah oui.
Yéen géwél yëpp?
Omar Kane Reug Reug. Boy Niang da koy daan sàjjil ko.
Waaw.
Wala Omar Kane Reug Reug daan Boy Niang yippil ko.
Kenn ki mooy daan kenn ki.
Waaw, il faut kenn ki daan kenn ki moom ala kulli haal.
Mais loo gis door mu daanu.
En tout cas, j'aime pas l'expression de Boy Niang. Keroog ñëw nañu ne Boy Niang dafa ragal. Déedéet. Ragalul de. Déedéet. Bëgg na def ci bopp Omar Kane Reug Reug dama laa ragal. Boy Niang def ko ci dégâts la. Gis nga li Omar Kane di calculer noonu nekkul sax ci moom. Nee na ko bés ba bu ñu dajee la fay dégâts man maa koy def parce que damier kat la. Donc Omar Kane Reug Reug na def très attention. C'est un champion du monde. Boy Niang daan na champion du monde ba nag ëpp nay wax.
Mais tey ci cadre xeex ñoom ñaar dégg nga Boy Niang ne ko.
Boy Niang xeex bi moo gën a jub parce que bu lay dóor da lay xool, boo koy dóor da lay xool.
Li ñaan MMA ak
Non, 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 MMA bi bokkul. MMA c'est une bagarre très violent. Mooy am na wéq, am na tànk, am na cocc. Làmb amul tànk. Donc na ko na Boy Niang de, est-ce que il va accepter jóge ci Modou Lo ñëw ci Reug Reug daanu? Est-ce que Reug Reug dana d'accord dem jëli léegi ceinture mondiale ñëw tey daan waat?
Mais loolu tey bis bu amoon tey champion du monde nga jàpp ndax mi ngi naan nekk MMA ak kii du benn nee na ci.
Ñun Sénégal yi lépp la ñuy boole. Keroog saa buy bëre ñoom bur da ñaan Umar Kane Reug Reug la champion du monde. Ah, mun ta nag.
Nan nga koy reporter?
Ah, loolu Fatma Magal maa ngi ñëw xoolal man la rajim damay def ay cote.
Ama neex Thiat Daouda Fall.
Ah, attention, newoon naa leen mbër maa nga géejawaay de, gars yi dégg guñ ma de. Ama neex bukki la, il est très intelligent, mais xale bi dafa bëgg dem, dafa bëgg dem de. Te moytul ma xale bu bëgg dem.
Xale bu bëgg a dem nu muy def?
Ba noppi sérieux. Xale bi li booyu mbër yi manqué loolu ko yàlla may mooy le sérieux. Te gëm na ni que opportunité bu mu war a saisir la. Ñëwul pour ama neex may ko chance, dafa ñëw pour daan ama neex. Ah oui.
Mais tey daa mel ni ñii say fans lañ de, ñoom ñëpp a toog.
Non, waa kër Diop de. Ay ay borom saw mi.
Wax na ci.
Ay borom saw mi.
Waa nga ñamaatal leen rek, wax na ci ba pare.
Diop de mu sotte ko saw mi rek ba jam noir fumé. Ay ana Diop de. Ay Fatma, ana Diop de.
Nga ne le borom sow maa ngi ne.
Xam nga nu ma ko tuddee?
Ah.
Feraw na.
Firaw ay waay ñett wataa ngi noonu ne.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.